Comme ni nga ko waxee, ñu daal di tàmbalee ak li nga xam ne nii moom moo di ne drame bi am fële nga xam ne nii moom moo di ca Malika, plage bu Malika. Ku ne xam na ne ay doomu aadama dañu faa ñàkk seen bakkan, mais ci kaw information bi nag, ka ci gën a mag, comme ni ko nit ñi di waxee, nit ñi naan ay xale lañ ay li, mais ka ci gën a mag 25 ans rek la am. Bu ñu ko xaymaa, nee nañ ci ay atam yu mu war a toll, ki ñi gis ñi nga xam ne ñoom ñoo fa noyé, moo xam ñi faatu ak ñi nga xam ne ni tam tey ji jéem lañ leen a génne. Ñoom ñëpp nee na boo leen xaymaa seen at ci 25 ans rek lay toll. Ba tax na ki ko wax nag du kenn koo xam ne ni moom moo nekkoon sauveteur ba jour boobu noonu. Nee nañ maître nageur la boo xam ne moom, d'après ay explication, nee na def na formation ba pare. Ginnaaw bi mu defee formation ba pare ci mairie bu Bargny, ba ñu jox leen seeni ay attestation, nee na ñoom boobu ba tey ñu ngi toog boobu léegi toll ci ay at. Nee na sax lim bi takku woon na ci ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo defoon boobu les formation, te bañ koy def yaakaaroon nañ que bu ñu paree dañ leen di recruter à ce que ñoom ñu dem ci plage yi pour mën a dimbali ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy fréquenter yooyu les plages. Ba tax na moom nee na dafa ñëwoon rek comme bëgg géejam ak yooyu, comme lébu la muy def, à chaque fois day dem ba plage Malika dawi ba foofu, bu ñëwee toog. Nee na daal moom fi mu toogee ci la gis xale yi commencé, nee na di yooxu, di jubilé daal ci biir géej bi. Nee na bi mu gisee loolu dafa tiit, parce que xam na géej, xam yàgg na cee nekk et tout, yàgg na dem ci biir géej gi. Nee na xam na exactement ana yan conséquence la mën a jur. Nee na juste après ci la gis xale yi di yooxoo que am na ñoo xam ne ni tey jii commencé nañ, ndox mi mi ngi leen di yóbbu. Moom nee na ci li mu xayma rek, moom génne na huit personnes yoo xam ne nii am na ci ñoo xam ne nii faatu nañ ba pare, ndax nee na moom ci avant muy ñibbi këram gis na cinq yoo xam ne tëddal nañ leen, boobu ñàkk nañ seen bakkan ci huit yi nga xam ne génne na leen. Mais neen moom bi muy dem dafa daw ñibbi, parce que moom dem na ba amatul force, amatul doole pour mën a dugg ci géej gi di mën a génne ñi nga xam ne ni tey jii ñoom ñoo doon noyé wala ñi nga xam ne ni demoon nañu ba pare. Nee na te biñ ko interpellé, amul keneen koo xam ne toog na fa pour mën ko ñëw dimbalee ci liggéey bi nga xam ne mu ngi ko doon jéem a def. Gis nga comme ni ñu ko xam naa, Charles bu mënee rek ñëw ci vidéo bi tuuti rek ñu illustré ko, ñu wane exactement fan la ko doon expliquer, parce que nee na moom mënul concevoir géej gi nu mu toll ak Malika nu mu toll, nit yi fay ñëw yëpp, ñu gisuñu fa benn maître nageur. Te nee na moom ak boobu noonu dafa doon sauver rek, mais loolu du woon liggéeyam ci kii, parce que dafa ñëwoon pour entraîner et tout. Nee na bu fekkonte ne tey jël nañ ko moom ak ñetti moroomam, amaana ñooñu ci faatu ñëpp sax tey jii lim bi du takkoo noonu, wala sax dinañ leen gaaw a gaaw a kii ba ñu dem hôpital ñu mën leen a sauver. Moom daal loolu la wax ci ay njàmbat. Te it jour bi nga xam ne ni ci lañ ko doon laaj mbir bi, fekk na drame bi am na ba pare, ba ay doomu aadama ñàkk seen bakkan. Déjà boobu fekk na ñu ngi doon wëraat ñeneen ñi nga xam ne tey jii fekk nañ leen plage bu Malibu ak yeneen ci ay plage fii ci Ndakaaru. Ba tax na moom ba ci suba ga la dellusiwaat ci biir ci plage ba, fa lañ ko fekk pour mën ko interviewer. Mais bi muy wax, yaa ngi gis plage bi mi ngi feesaat dell. Te boobu moo doon lendemain drame bi nga xam ne am na fa ay doomu aadama ñàkk seen bakkan. Nee na moom mënul concevoir que nit ñi dellusiwaat ci même lieu yi pour ñëw di sangu, ñii di foo, xale yi ñëwaat, même chose. Mu mel ni kon nit yi dañoo dem, nee na ba ragalatuñ sax li nga xam ne ni moom moo di dee, dund ak dee lañu yemale, rawatina tey muy wàllu géej. Am na ay problème yu bari yoo xam ne souligné na ko ci biir li nga xam ne ni tey jii moom moo di biir plage yeeg yeneen yu ni mel, comme moom xam na géej. Ba tax na tam am na ñenn ci biir li nga xam ne moom moo di rek commentaire ñoo xam ne tam la ñu def moom moo di ne joxoñ ñi nga xam ne ni tey jii ñoom ñoo di autorités yi nga xam ne ñoom ñoo yeyoo wàll wi. Nee nañu seetaan la ñu def, toog xoole la ñu def ci mbir mi. Waral na ba ñu ne rek été mi ngi dugg si, tàngaay xaw na tàng tuuti rek, nee na moor yi commencé. Kon ñeenañ bu ñu ko xoolee fii ba hiver di ñëwaat, ana ñaata la ñu nar a am ci li nga xam ne moom moo di ci ay moor? Te bu ñu ko xaymaa sax ci ay mois rek lay war a toll. Nee nañ 36 décès mën nañ ko jàpp ci ay noyades yoo xam ne nii biir Ndakaaru rek, ci géeju Géejawaay. Bu ñu nee 18 personnes, feneen ñu wax leneen, feneen ñu wax leneen. Malibu day xaw a takku. Ba tax na ci biir commentaire yi ba tey am na ñu ciy wax naan li nga xam ne moom moo di plage privée yi, tey jii askan bi amuñu pour dem fa, te kenn du wax askan bi toog leen pour ngeen toog ci seen kër yi, bu leen dem ci plage yeeg yeneen yu ni mel. Nee na kenn du leen ko tere. Te plage privée yi nga xam ne dañ ko tëj privat, jox ko ñi nga xam ne ni tey jii ñoom ñooy am seeni kër ci wet gi, muy ay autorité ak yeneen yu ni mel, wala sax ñoom ñoo yeyoo pour dem fa, wala ku amul sa 1000 francs wala sa benn ba 2500 doo mën a dem ci plage boobu. Nee na ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di baadoole, ñoom ñoo retourné rek dem ci plage yi nga xam ne ni tey jii c'est interdit tey jii, wala nga xam ne ni géej gi baaxul na mu war a baaxee, mais ya baax dañ koo jël pour defar privilégié ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di ñi yor seen xaalis. Donc doomu baadoole rek ñoom ñoo ci moom daal. Li nga xam ne ni moom moo di kaas bi nga xam ne ni askan bi ñu ko doon kaas ci biir commentaire yi, da ngay gis ne dafay takku takku ba doo mën a jàpp lépp. Bokk na ci tam souligné nañ ci beneen problème, muy nee nañ Cap Manuel. Nee nañ prisonnier mën na fay génnee daw ba Ngor.
Ba yeneen dëkk yi, parce que nee nañ foofu mën nga génn ba daw te doo gis benn yoon plage bi. Nee nañ ci ay kër te day gën a yomb pour nit ñi mën a am fu ñu jaar, fu ñu dugg, fu ñu génn, dugg ci biir kër yeeg yooyu, te mën a indi insécurité. Nee na parce que plage yi nga xam ne ni plage yi nekkoon côté boobu yi nga xam ne tey jii nit ñi war nañ ko mën a jëfandikoo, wala sax géej gi su ne yàmbalang ku fa jaar di nga ko gis, wala ku bëgg a jàpp di nga ko fa jàpp. Nee na foofu noonu fa la autorité yi ñëw tabax seen ay kër, tabax seen ay yeneen ak yeneen, ay hôtel yu fa nekk ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni mën na indi insécurité. Moom daal am na lu bari loo xam ne lamboo na ci plage yi yoo xam ne dëxëñ nañ ko ci biir publication yi nga xam ne ñu ngi ko doon def fan yëpp, Salma.
Doy na waar lool.
Ba tax na dañuy daal di jubali ca fële nga xam ne nii rek moom moo di ca université du Sine Saloum ak la fa xewoon ni kii démb. Ku ne gis na vidéo yi ni mu tasee ci fi nga xam ne moom moo di ci réseaux sociaux yi. Mais comme sànq Théo laaloon na benn pàcc ci mbir bi, beneen pàcc bi ñuy laal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi ak vidéo yi ni ñu gisee noonu ya lañ doon teree ñi nga xam ne ñoom ñoo di manifestants yi, di étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo génnoon di manifester, di taal ay pono, mais également di def leneen ak leneen. Ni ñu leen doon torturer ci li nga xam ne moom moo di ci vidéo yi, mu nekk ay xale yoo xam ne dem nañu bay daw dugg ci àll bi, ñu leen di dàq, di leen jàpp, di leen xëcc, ku ci nekk ñu lay diri. Gis nga kii photo bi comme ni ñu ko Charles wane, am nañ sax vidéo bi, mais dafa nekk loo xam ne nii dina dafay sensible tuuti tuuti, moo tax du ñu bëgg sax di jël lépp di ko wan ñi nga xam ne ñoom ñoo di téléspectateurs yi. Ba tax na lii rek déjà firnde la. Gis nga quatre ci ay policiers ñoom ñoo ko tiim, nekk di xëcc xale bi, di diri. Amaana lu ne mën na dagg yaramam beek yeneen yu ni mel. Moom la ñi nga xam ne ñoom ñoo di internautes yi di ñaawlu bu baax a baax, parce que nee nañ ak lu mu mënti demee tamit waruñu mën a def nit ñi. Te it ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi leen war a yërëm, est-ce que toog nañoo ak ñoom ba ñu wax leen seenu njàmbat? Bokk na ci li nga xam ne ni tey ji moom mooy seenu mer, mais ñoom la ñu laaj rek moom mooy dañu leen yemale ci licence te ñoom dañu bëgg a dem ba master. Yaakaar naa ne kooku ku bëgg jàng rek moo koy wax. Amaana joxuñu la nga lekk, amaana bëgg nga sangu, sangu woo, ndax tey ji doo gis ndox wala nga gis ay toilettes yoo xam ne nii c'est dina ànd ak sa milieu bi nga xam ne moom nga bëgg a dund. Amaana tey ji nga bëgg a naan, naanoo, ndax tey ji seen ndox sax tey ji ñu ngi koy jàmbat ak yeneen ak yeneen. Mais la ñu bëgg moom mooy que nañ leen bàyyi rek ñu continuer seenu njàng comme ni ñu koy gisee ci yeneen université yeeg yeneen. Mais boo dee xool ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di internet yi, comme ça su ne rek nañ koy commenter, noonu la ñuy def. Nee nañ ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllum enseignement supérieur, moom actuellement ci li mu occupé moom mooy ay troisième mandat ci la toll. Moo tax instant bi du leen sax tal. Nee nañ leen nañu dem ranger seeni ay bagages bala ñuy ñu leen di torturer et des choses comme ça. Nañu dem ranger seen bagage, ñu toog ba ñu tal leen pour déglu leen, ndax actuellement tournée économique bi wala sax tournée politique comme ñoom ni ñu ko waxee ci biir bi tax na tey ji talatuñ leen. Ba tax na am na ñuy wax ci biir commentaire yi naan bu ñu jógee rek à chaque fois ñuy wax ne Sénégal, Sénégal, président bi day jóg ne nañ ci jël ay mesures yoo xam ne day idoine, yoo xam ne ni tey ji après du ñu gis benn yoon saafara ci mbir mi. Donc day tax ñi nga xam ne ñoom ñoo di population bi di révolté wu à chaque fois, di bëgg di def seeni ay manin ci niñ koy defee, muy manifestation yeeg yeneen ak yeneen, te seeni ay mag di leen ko wan. Ba tax na am na ñuy wax ne lii dañ ko forcé woon sax université bu Gaston Berger. Nee na moo tax mu xaw a sax jàll, amuñu ci benn kii. Nee na moo tax instant bi université buñ ko forcé tam nangul rek te xam ne Yàlla moo la ko teg. Donc ñoom daal ci biir commentaire yi da ngay gis sax ñu woo xale yi à ce que bu ñu leen bëggee yemale licence, nañ yem licence te mënuñu tee seen wërsëg benn yoon. Te sax ci biir commentaire lu gën a doy waar mooy dañuy dem ba naan jàng amatul njariñ fii ci Sénégal, naan leen bu leen rayet seen bopp ci njàng mi, ndax dem ba master yàgg na, ay at la. Après nañu dem jéem a xool lan la ñuy def, nekk ci projet yi, wala sax ñu dem liggéey leneen, moo gën ñuy xeex pour nañ leen jox rek baat pour ñu jàng. Moom daal commentaire yi bari na, mais yooyu rek
Xam nga loolu àddina bu tukki la. Parce que xale bu bëgg a jàng nga ne ko fii nga mën a, fii nga war a yem. Après loolu ñu ne dañoo bëgg a dëkk boo xam ne ay gens yu responsable, des personnes responsables ñoo koy diriger. Ça c'est paradoxal.
Surtout ça day xaw a doy waar. Ba tax na ñoom daal noonu lañ ko tënkee ci biir li nga xam ne moom moo di ci commentaire yi. Bu ñu ci jógee nañ daal dellu Ndar ak tournée économique bi nga xam ne nii moom jamono ji président Macky Sall mi ngi ci, mu jógee fa bu yàgg nag, waaye boobu léegi ñu gis ay vidéo yoo xam ne mi ngi daw ca Ndar. Biñ ci gën a marqué bokk na ci boo xam ne nii ñi nga xam ne ñoom ñoo di internet yi dañ ko partagé en masse, mooy photo bi ñu Charles di ñu wan nii, muy ki nga ñi nga xam ne nii ay ñaari jeune lañ nekkoon ci benn kaw étage, taxaw ci balcon bi, yore benn pancarte bind ci "non au troisième mandat". Ñu gis que police ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon dañuy yéeg ci kaw daal di leen dem yëkkati, jël leen, dugg leen ci oto bi. Loolu nag ñu ngi ci.
Am information ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo doon filmer yooyu les vidéos, ñoom ñoo ne carrément ñi nga xam ne ñoom ñoo di jeunes yooyu, dañ leen di jël pour yóbbu leen ci police, ndax lan moo tax ñu toog di fësal seen li nga xam ne moom moo di seen jàmbat ci pancarte boobu muy non au troisième mandat bi. Ba tax na lu ni mel, gis nga ay vidéo yu bari juddaat na ci, ba am na ñoo xam ne sax dañu def suivi ci affaire bi, que ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo di jeunes yooyu, kenn xamagul ba tey jii ndax ñibbi nañ seen kër wala ñibbiwuñ seen kër. Ana ak lan moo tax tey jii ñu war leen a mën a jàpp, ndax dañu wax rek non au troisième mandat boo xam ne ni président Macky Sall xëy na mu laaj ko, xëy na mu bañ koo laaj. Donc ñoom daal ci li nga xam ne nii ñoom mooy di commentaire yi, da nga ciy gis ay nit yoo xam ne sax ñu dem ba def ko kaf, def ko way, parce que doo dem ci ñaari commentaire yoo xam ne doo gis ñu wax non au troisième mandat, man maa ngi toog sama kër, nañ ma ñëw jësi. Ñu bari ñoo xam ne dañuy fësal lu ni mel, nee na ñoom bu ñu mënoon léegi dañuy jóg jël seeni pancarte dugg ci dëkk bi ba xam kenn da leen jàpp. Mu mel ni kon loolu sax dina indi seen ñeme ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi nga xam ne tey jii ñoom ñoo leen war a sàmm. Ana lan moo tax ñoom nee nañ takk der yi war a dem jëli ñooñu, ndaxte dañoo fësal seenu jàmbat jëmee ci li nga xam ne ni moom moo di ci nguur wala sax ci président de la République, te waxuñu defuñu. Démb gis nañ benn vidéo boo xam ne tam amuñu ci lu ñu leer, moo tax indiwuñu ko. Benn waay joo xam ne dafa taxaw ak Macky Sall di wax, di joxoñ comme man ni may defee rek, Charles di ma ko tere, ñu ne da koy pes ak la moo tax mu yëkkati ay loxoom. Nee nañ ci la ko police daa di ñëw jàpp, yóbbu ko ci oto bi, daa di jàllale. Amuñu ci lu ñu leer, mais ci vidéo bi ku doon filmer loolu la doon, message boobu la doon jàllale. Ak yeneen yoo xam ne ni gis nañ ko ci tournée économique bi, mu naqari ñi nga xam ne mooy ñenn ci internet yi. Ba tax na ñu ngi bett seen jàmbat, talatuñ tournée bi, mais yi nga xam ne day lalu ci biir tournée bi, ñoom daal dina leen ñor ñor boo xam ne tey jii ku ci nekk daal yaa ngi jéem a publier, waaye tam di commenter ni mu la neexee.
Économique boo xam ne y a tout le gouvernement dedans.
Ba tax na dañu daal di jàll ci leneen ba tey, wax ci li nga xam ne nii moom moo di ci xeex bi dox ci diggante ki nga xam ne moom moo di Ndella Madior Diouf, ndax ñoom occupé nañ li nga xam ne ni moom moo di toile bi de trop. Sooy xool Françoise Hélène Gaye ak ki nga xam ne moom moo di Ndella Madior. Ndella Madior ni ki démb dafa def ab communiqué boo xam ne ci page Facebook am, waaye naka noonee ci li nga xam ne moom moo di ci compte yi am ci internet bi yëpp, que dafa war a def benn direct boo xam ne mu ngi koy def ci ay rajo mag yëpp pour tàkkale ki nga xam ne moom moo di Françoise Hélène Gaye, parce que nee na opportuniste la, ba dafay profiter daal ci yenn yi. Ba mu toogee tam ci biir live bi, daal dinay li nga xam ne ni moom moo di njàmbat yi mu bëggoon a yëkkati jëmee ci ki nga xam ne moom moo di Françoise Hélène Gaye, daal dinay bari lool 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 ci ay njàmbat yu mu génne. Waaye tam daan nay dévoiler ay secret yoo xam ne doxoon na ñoom ci seen diggante. Nee nañ ñu tuddee seen bopp, ndax ni ko Ndella waxee, activiste yoo xam ne ay jigéen lañ, ñuy jëm ci loo xam ne ni day suqali développement jigéen ak yeneen yu ni mel. Ndax nee nañ demoon nañ sax ñoom ba bëgg a booloo nekk benn di woote, ba mu woowoon yenn ci activistes yi nga xam ne tey ji ñoom moom la xam ci biir internet bi. Nee na waaye Françoise Hélène Gaye moo mujjee yàq lépp, ba tax mu indi ci ay yeneen ak yeneen. Moom daal ñu mu mel ni foofu noonu, moom mi nga xam ne moom moo di Ndella, ci live bi ni ñu ko seetaanee, daal dinay becc ay njàmbat, waaye tam xas na ki nga xam ne ni moom moo di Françoise Hélène Gaye te laalu ko, dóor na ko la ñuy wax sax te laalu ko, ndax lam ko wax lépp metti na. Ba ci fin bi dafa daal di mujjee di jël ay ñoo xam ne ni tey jii ay internet lañ ñu doon dugg ci live boobee ngir gën a dolli ci li nga xam ne nii moom moo di ca lam doon wax. Bokk na ci Fatoumata Danso, ñu moom tam ñu xam ko, mu bokk ci ñoom ba tey ji. Mais daal seen wax ji metti woon na démb, metti boo xam ne nii tax na tam kii di Françoise Hélène Gaye fekkoon na ñu ko doon mu demoon benn émission, wujji benn émission ci fi nga xam ne moom moo di ci benn télé fii, télé de la place fii ci Sénégal. Ba tax na moom tam mu toog fa wax wax joo xam ne ni tam ñagas na ci ki nga xam ne moom moo di ci deru Ndella Madior. Ci la nag Ndella Madior xëy ni ki tey jii bi ñuy ñëw fii ci télé bi, ñu ngi koy gis mu def ab publication ne moom dafay dem porter ji plainte, di fa def diffamation ci li nga xam ne moom moo di ci propos yi ki nga xam ne moom moo di Françoise Hélène Gaye tenir ci moom, ndax nee na diffamation la def. Te it mu ngi koy ñaan ne ko bu fekkee ñeme na bu mu génn benn yoon Sénégal. Mu mel ni guerre la seen diggante. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo di internautes yi, comme ñoom ñoo koy partagé aussi, kenn demul ñu des, ndax ku ci nekk wax nga ca la nga xalaat. Ñoom nee nañ daal cette fois-ci li ma gis ci commentaire li yëpp dañuy neutre na, nee nañ ñaari mbaam yu xeex lañ. Ñoom ñoo ko wax ci biir commentaire yi. Nee nañ daal dañu xam ne mënuñu séddoo xaalis actuellement, ndax Ndella wax na ko ci ba jiiñ Françoise Hélène Gaye ci élection 2019 yi ak Madické 2019 ak yooyu. Wax na ko ci ne ko xaalis nga doon ut ak des choses comme ça, ni nga def ba jëm ci Idrissa Seck ak ni nga def ba dem jàppale ji Macky Sall ci Idrissa Seck. Mu mel ni tam politiquement aussi indi na seen ay wax. Ba tax na Ndella daal nay becc foofu la ko Françoise Hélène Gaye tontu it, mu doon lu ñagas loo xam ne ni tam tey jii jiin ko yeneen ak yeneen loo xam ne duñ ci sax mën a dellu si. Ba tax na moom Ndella nee na daal day porter ji plainte, mais ñenn ci internet yi moom lañ def mooy dañoo neutre, ne leen carrément dem nañ sax bay wax Ndella Naan kan nañu defal nangam di saaga, nañ defal nangam Françoise Hélène Gaye. Demaat beneen yoon nga gis ñuy wax Françoise Hélène Gaye, mu mel dañ leen di ëffal. Am na ci ñu ciy wax sax ne ñoom dañuy toog rek ci banc de touche yi, ñoom ñooy arbitrer à ce que ñoom nañu defante, parce que xeexu mara détail am na daal nuñ koy waxee, ay termes yoo xam ne yooyu la ñuy utiliser, yoo xam ne ñun duñu mën a toog ci respect di ko utiliser ci kanamu téléspectateurs yi. Mais daal seen xeex bi comme ay jigéen
Dem na ba évoqué waat cas Ousmane Sonko, di wax ni que Françoise Hélène, Adji Sarr.
Parce que démb Françoise Hélène def na benn direct boo xam ne ni Adji Sarr dafa dugg ci biir direct bi. Gis nga direct boobu ba mu doon daw, Salma, boo dee xool sa yaram day daw, sa xol day naqari, parce que da ngay gis nit yi, internautes yi, ay 1000 commentaires sur 20 minutes, ngay gis ñëpp même chose la ñuy wax: Françoise Hélène Gaye que taskatu yaakaar la, que opportuniste la, que dafa bëgg a yee fitna ci Sénégal. Te it ñoom ñu ngi dem ba koy reprocher moom ak ki nga xam ne moom la amba àndaloon ci boobule interview direct mu doon def, ñu koy woowee l'ambassadeur. Ñoom ñaar nee nañ leen bu guerre civile amee nañ jóge ci ñoom lay jógee, parce que li ñuy expliquer di wax ci waxi xeet, waxi xeet, waxi xeet, séeréer bi, joolaa bi, nangam ak sangam, dafay bari ci seeni ay propos. Te nee nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorités yi war a wax ak ñoom, nañ wax ak ñoom, parce que ñoom représenté wuñu dara ci Sénégal. Amaana bu doon yii nii kenn du leen xam. Nee na seen poids électoral, nee na tey bu ñu ko doon xool tey jii tolluwul fenn. Nan ñu wax ñoom fan mooy seen base ak lan la ñuy représenté. Tey it dañuy dem bay wax naan ci biir commentaire yi sax di tooñaale yi nga xam ne ñoom ñooy faatu faatu yi wala moodu moodu yi, parce que nee na ñoom ñooy nekk activistes yi rek, parce que fa ñuy ne dañ fay am jot. Ba tax na gis nga seen xasante, ay mbindaanu tubaab nga, ay kii ak leneen, kii ak leneen. Nee na nañ xoolaat seen nekkin bu baax a baax, te bu ñu amee alal boo xam ne nii yor nañ ko pour Sénégal, nañ ñëw investir te bàyyi seen yi nga xam ne dañ koy jéem a def ba pare ku ci nekk di daw di uti pouvoir pour mën a lekkaat xaalis et des choses comme ça ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorités yi ak yeneen yu ni mel. Gis nga Françoise Hélène Gaye, li ñu ko wax ci direct boobu mu def ak Adji Sarr, mënoon na ñàkk vraiment. Te Adji Sarr génn na ci moom tamit, kenn déggalu ko leen lu ñaaw lu mu ci wax, lu dul ay wax yu rafet la ci wax. Mais ci utiliser googu nga xam ne nii moom lañ ko utiliser ci ay direct ak yeneen ak yeneen, moom la ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di internautes yi wax ne na koy bañ. Bu fekkente ne li papam wax ak li seen waa kër wax, ñoom ci loolu la sukkandiku, te am na kilifa, na toog mu xaar, comme justice lay xaar, mu xaar justice. Mais bu ko kenn manipuler di ko def loo lii wala di ko def loolaa, chaque jour ñu koy woo ay téléphone di ko def loo yenn yoo xam ne dafay tax muy manqué.
Am na solo. En tout cas, je me dis entre Françoise Hélène ak Ndella Madior, man diggante ñaar ñoo xam ne dañoo bipolaire lañ. Tey dañuy mel ni, suba ñu mel ni, tey ñu wax li, suba ñu wax li. Léegi nag comme plainte ba nee na dina ko déposer, kon ñoon ñu ne rek ca plainte ba la ñu xaar. Du dem En tout cas
fii ak jeudi. Il se peut fii ak jeudi dinañ ci am lu leer. Bu ñëwee comme nii rek ñu càmbar ko, comme ñoom moom internet bi, te ñun moom ñun ñooy miss internet. Bañ na ba dara duñu rëcc, dañuy togg sax yor sunu kii. Nan leen xaar rek, waaw, nan leen xaar rek, incha Allah.
Am na solo bu baax. En tout cas soobu la neen du mujj fenn, on verra bien.